Ay kàddu yu nu avancé woon ci ñu ne maison lieu de fréquentation, maanaam kër goo xam ne doon fay dajaloo, lieu de fréquentation. Moo xam comme na mu leen ko waxee woon rek, ma delloo siwaat ko ci seenum xel. Ñii dinañ doon ay gune yu ndaw màggandoo ba am ci kenn koo xam ne dem na ba toll foo xam ne courir ci këram nga jëm si, courir ci këram nga jëm si, ci tout tànk ba keroog ñuy dem ba nekk mag. Même vacances su jotee wala congé am, ku ñëw seen kër ngay daje, ñoom ngay nekkal, ñuy togg añ, soxnaa ma nga fa, am fa ñu fay añee, am fa ñu fay reeree, ñu toog daal. Yàlla daal foofu la leen xiir, maison lieu de fréquentation. Ah, ñoom nag ñu dem ba ne l'intimité du couple mise à rude épreuve. Omar Talla, l'intimité du couple mise à rude épreuve, maanaam.
Ah, dégg tubaab nag de.
Waaw, mais dafa am Waaw, dafa am ku taxaw ne lu ci bari ak xaaraan la.
Tubaab bu xóot ngay wax.
Nee na nu doon xaaraan. Wallahi fii la jigéen taxaw wax ko.
Waaw, dëgg la de.
Ba ci su
Mooy ndaw soosu.
Waaw.
Moo man la ko Waaw.
Mu ne ay xaaraankat noonu.
Naan Cheikh
Mu ne ay xaaraankat noonu. Pourquoi ay xaaraankat noonu? Ñi nga xam ne dañuy dem ci kër jàmbur yi dafa kii. C'est parce que nee nañu am ci ku ne toll nekk ci plateau bi. Daal di ne dañuy bëgg di def yenn yi, may leen yenn yenn. Ñu ne léeg-léeg su leen neexee, soo wéetee sa kër, li nga war a mën a def yow dong, su fekkente ne ñëpp doonu ñëw daal lay fréquenter ci kër gi, doo ko mën ak sa soxna. Ma ne loolu lan la? Ñu ne su meeku def ay awray neen ak ci biir kër gi, nee nañ yooyu day neex léeg-léeg. Bon waa moo ko wax. Barke borom Tuubaa Mbàkke, moom moo ko wax.
Loolu rëy na de.
Wallaahi moom moo ko wax fii. Woowuma kenn seede.
Teg ko.
Ndax ku ci dugg ma dal sa kaw, bàyyi leen ko ak man, moo ko wax ci kanamu ñëpp fii. Bugguma kii, bugguma indil kenn problème. Bon waa moo wax loolu. Sophia Diatta daal koy appuyer, daal ne waaw waaw, wax na dëgg.
Il est danger.
Ñu dem a dem ba ne soo fa nekkee, soo demee ba añ jot, nga xam ne soo naanee lawal, dangaa war a bokk sa néeg yow ak waa ji. Ma ne waaw, bokk ci néeg, su fekkente ne yow dangaa yor sa soxna mu lew la doom, guddi gi gudd na, say mbokk ñëw ak yow, même nee nanu góor gi la jur sax, sa papa war ta mën a ñëw ci kër gi.
Ci guddi gi noonu naan gudd na.
Nee nanu daf laa war a maanaam bëccëg bi daal, nee na sax sa papa war ta ñëw ak say doomu bàjjen wala say doomu nijaay wala say jaam wala maanaam daal yow daal nga leen doon libre. Mais leen lan la ñu ne su fekkente da ngaa ñëw, nanu bëgg a sieste, duñ ko mën a sieste. Ma ne ah, su ngeen dee sieste, ngeen dem sieste, ñoom ñu ngi fii di naan ataaya wala ñu teg seeni baraada. Am na ñoo xam ne sax waa ji moom day ñëw rek toog, yoonam nekku sax, moom ma nga ci ay bagaasam. Kër gi habitué nañ ko ba maanaam daanaka mel na ne ba xaritam yi ak mbokkam yi kii ñoom ñoom moom kër gi. Ñu ne dañuy bëgg di concert ci kër gi. May leen concert bu lan? Ñu ne léeg-léeg su fekkente ne kii ñu ngi seet, day am ay yuuxu ak xaw ma ay yuuxi lan, Benoît? Yan yuuxu nga wax?
Nga ne bu fekkee ne.
Ñu ngi seet, xaw ma nga ne su fa nit ñi nekkee ni ngeen war a yuuxoo di ndax nee nga am na ci ñoñ xaw ma.
Dañuy seetaanaale football xanaa.
Nga ne Kii laay waxal.
Oui.
Moom moo ne léeg-léeg su fekkente ne añ nanu bay sees, su nit ñi sëqee ci biir kër gi, nga ne da ngeen di sees, may leen waaw, léegi dem leen ngeen sees, ñun ñaa ngi ci kër gi di ataaya, ndax kër gi këru mbooloo la. Mbaa borom kër gi borom mi mbokk la, dégg nga, dafa am ay mbokk, am ay xarit, am ay lépp. Ñun ñu ngay fee di ataaya ak di def li ñuy def. Nga ne déedéet, ndaxte su fekkente ne da ngeen nekk fee di ataaya, nekk ci kër gi wajajaj ak kii bi, ñu nekk fee si di seest, léeg-léeg ngeen dégg lu ngeen war ta dégg, ndax doon concert ci kër gi. Maa ne leen concert, yow nga ne léeg-léeg day am ay yuuxu yoo xam ne yéen waru leen ko, ay yan yuuxu?
Benoît, tu avais dit ça, ça.
Laa ilaha illallah sayyidina, yow yaay laajte loolu, yow naax nga fi, yow te nga gën maa doon bu dee man naaxuma, yow nga naax ba xamatoo loolu. Non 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 non, yow dama ne yow damay.
Defet papa, ci defet laa jóge de.
Ba nga perdre connaissance ba xamatoo la Benoît waxoon. Su ko Benoît, barke borom Tuubaa, Benoît moo wax loolu. Fii après ma yaa ne waaw waaw waaw, wax nañ dëgg de.
Mata waaw.
Waaw, doonoo soof, waaw. Waaw.
Mais yaa moom nee na ku ñëw sax xaaraan kan.
Barke borom Tuubaa, billaahi.
Ah.
Ayca Ben.
Réew mi nañu bëgg a yàq, ëlbati ko, tas mbokk gi. Maanaam kenn sa mbokk dootu la jege, kenn say àndandoo dootu la jege. Su ko defee nu puus la, écarté la. Nee na sax maire bi wala góor gi bala moo ñëw, du waxtu wu nekk la war a ñëw ci kër. Wax na ko de, sa baay bi la yor nee nanu du waxtu wu nekk la war a ñëw, ndax am na waxtu yoo xam ne da ngay soxla sa bopp. Sa baay ak sa ndey mu ne am na ay waxtu yoo xam ne yow dem nanu ba ki la ëmboon 9 weer ak ki nga xam ne moo la jur téye woon na depuis bulletin de naissance ba certificat d'étude, kooku léegi yaa ngi koy jéem a écarter sa bopp. Nee na da ah civilisation la.
Civilisation la rek.
Dégg ngeen, nee na civilisation la. Léegi ñooñu nee nanu nañ leen wutal ab yemukaay ak waxtu wu ñuy ñëw ak waxtu wu ñu dul ñëw. Nee nañ su demee ba metti nga xam ne doonoo dëkk ci kër goo xam ne maison familiale la, maanaam muy kër gu mag ganu nekkoon ak yooyu, nee nañ nañu génn dem wuti appartement.
Ayca Ben, on y va papa, jërëjëf.
Waaw, nañ dem wuti appartement.
Père, li nga wax c'est la réalité de.
Bëgg a ber
Iñaan bi nga doon wax dafa am Sénégal.
ci naka?
Am na ñoo xam ne bu ñu jëlee coupe, ñu foog ne le gouvernement en place, Macky Sall moom coupe bi, ñu yàq.
Waaw. Waaw.
Am ñoo xam ne bu ñu jëlee coupe, ñu ne ministre bi ñu dàq moo tax ministre bu bees bi. Yooyu dafa am Sénégal. Tu as parfaitement la raison. C'est la méchanceté qui existe dans ce pays. Am ñoo xam ne bëgguñu Sénégal am dara ndig Aliou Cissé. Journalistes yi, am na ñoo xam ne dañuy toog sur table di wax avec méchanceté. Donc tant que xol yi boole ko suñu réew mi, pour mu avancer dina doon problème. Li may wax ci thème bi mooy am na yar boo xam ne bu ñu la ko yaree, am na yenn heure waroo dem kër jàmbur.
Dëgg la.
Parce que man am na heure yoo xam ne sama xalaatu moom bi may doon xale, yenn heure añ fekk ma kër diw, yenn heure reer fekk ma kër diw, parce qu'on m'a pas éduqué comme ça. Am na heure yoo xam ne su jotoon, xalaatuma bañ a nekk sama kër, sama papa gis ma sa, xalaatuma ko sax, parce qu'on m'a éduqué ci chemin boo xam ne mooy am na yenn heure waroo nekk kër jàmbur. Et ça, boo màggee ak moom dina am yoo xam ne yow sa da ngay dem ba tàmm ko, dina am yoo xam ne tu ne vas pas habitué à faire ça.
Danga koy dem ba tàmm ko.
Est-ce
Dëgg la.
Taxaw ma fi ne waroo
que
Boo déggee ñuy xooñ ci ñi sax nga dem ñibbi.
dem. Waaw, da ngay ñibbi. Boo ñibbiwul, sa pap dina la yow.
Waaye dina toog.
Mais père, li mu doon wax yaa ko wax su ma ko doxante nii ay ci biir kër gi.
Dina ci ñëw garaawul.
ci su ko waxul négal ba mu leen a waxuma ko négal.
Boo ñibbiwul, sa pap dina la laaj yow. Yow man sax xaw ma nag laa koy expliquer, parce que yow xamoon naa sama heure bi nga xam ne dina ma fekk sama kër, xamoon naa heure bi nga xam ne war na ma fekk ma tëdd di sieste, xam naa heure bi nga xam ne waroon naa dem sangu pour dem jàng samay leçon ak tëdd.
C'est
Dëgg la.
Donc yar boobu lañ ma yar, moo tax munuma late kër nit.
Dëgg la.
Te su ma ne late kër nit, li ñu wax dafa am sens. Li ma ko waxoon keroog mooy fin bi laa ko wax, ma ne ko y a des couples bu ñuy sëy, ku jigéen ki wala ku góor ki, am nañu si yuuxu,
yuuxi lan?
dañuy yuuxu.
Waa léegi la loolu yéen su ngeen dee yuux ngeen yuuxu ci
Mais bu fekkee néeg ki dafa jege, néeg ki dafa dem,
mais je m'en fous ci léegi kii ñun ñu ngi ci kër gi.
mais rafet na yow.
Léegi loolu mu génn kër gi.
Waa léegi man waxuma sama yaay, sama papa.
Léegi sa yaay na génn kër gi ak sa papa. Ah kay, yow yaa ne am na waxtu yoo xam ne maire yi doon ñëw ci biir kër gi.
Man ma si.
Léegi ngeen di yuuxu ba léegi ba
Mais nit ku nekk ak ni ngay réacté la. Sa degré de contentement yow xamoo naka la.
mais ba contentement la.
Booy sëy ak sa jabar mun am.
Ah ay yuuxu lan nga yuux doy ma laaj.
Waaw, laaj leen ko.
Non man
Lan la koy laaj? Bàyyi la ko yow nga wax li nga wax ngay laaj.
Man dama ne dafa am.
Yow fi nga wax kay yow lañ koy laaj.
mais yow li ma bu ne
Waaw, man li ma wax dafa am, parce que dañu ne, parce que xoolal thème bi, lan la ñu wax ci fin bi
Waaw, moom la la.
Man de
léegi?
Thème bi ñu ne:
célibataire laa xamoon.
L'intimité
L'intimité xaw ma.
maison, lieu de
mise à rude épreuve.
Waaw,
fréquentation, l'intimité du couple mise à rude épreuve.
léegi bu fekkee da ngeen dëkk kër mbooloo, yow nga nekk ak sa jabar, ngeen di seet, parce que jëkkër ak jabar bu ñuy seet des fois.
Waaw. Dëgg la. Mais boo leen sieste da ngeen war a calculer ñi ngeen dëkkal.
Mais voilà pourquoi nag nga war a calculer ñi ngeen dëkkal boo leen di sëy.
ah
Waaw, mais benn yaa ne boo bu fekkee da ngeen dëkk ci kër mbooloo. Kon kay ñoom du ñu ay intrus, fa lañ
Waaw,
Dañuy sóoraale.
dëkk.
ma ne fa lañ dëkk.
waaw.
Waaw,
Ma fa lañ dëkk.
Waaw, sa ay jarbaat, sa ay mbokk, sa ay
kon kay du ñu ay intrus.
Non, dama ne
Mais loolu
Waaw.
même ba si biir kër gi,
Waaw.
waaw.
man ma dëkk sama kër papa,
Waaw.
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 sama jabar bu fa ñëwee,
Waaw, amul mu ñëw seesi na ko fa la
Waaw.
intimité bi ma fa bëgg a am,
ne. Waaw.
Waaw.
munuma ko fa am, munuma ko fa am, parce que même des fois pour Ma mun foo ak sama jabar, du ma ko mun.
Léegi loo bëgg? Génn dem, génn dem. Man ko mais yow sa soxnaa ngi ci kër gi, yaa ngi ci kër gi.
Ci kër. Waaw, mais attends, moom laa la wax, intimité boo xam ne da nga koy partager ak sa jabar.
Yéen
Bu fekkee da nga dem sëyi pros sa kër pap, am na yoo xam ne doo ko mun.
ak a bëgg jigéen.
Jërëjëf. Donc intimité boobu wàññeeku na. Mooy li ñu doon wax, mooy xam la keroog dañ ko ko wax.
Non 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 non, cim.
Nee naa ko man am na yoo xam ne gis naa ko si sama jabar, gis naa ko sama jabar ñëw si kër gi mu ma koy defal.
Eh
Mais bu fekkee dama nekk ak sama ay pap, muy sol, mu ma bëgg mu sol short jean, mais est-ce que dina ko mun sol devant mes frères?
waaw, mais yow loolu la. Ah
Déedéet, c'est respectueux, du ko def.
ah
C'est irrespectueux, du ko def. Te loolu bu fekkoon sama kër maak moom, intimité bi muy am daf ma koy solal.
waaw i
Su fees normal.
Su fees.
Daf koy sol short jean laa de yu ñu dagg, mais daf koy sol.
Normal, normal.
Donc léegi bu fekkee man intimité boobu dama ko am, sama copain yi di ñëw 24 heures sur 24, vous pensez que sama jabar dina sol short sous fesse boobu yenn heure?
def aw rey neen ci kër gi, def aw rey neen ci kër gi,
Du ko def.
def aw rey neen ci kër gi.
Douche bi nekk fii, mu war a sangu, gars yi fa toog ak ni ñu tabaxee léegi, est-ce que dina fu mun jàll sangu ji?
Waaw waaw,
Du ko def parce que y a des gens.
yow nga ne sa sangoo ba pare.
Mais loolu baale nañu sama intimité.
Cheikh Omar nee na su duggee ci douche bi sangu ba pare, su ko neexee diggante douche bi ak biir néeg bi mën naa def aw rey neen wala ab si kii bi.
Waxuma loolu, dama ne voilà, kaay ma wax la li ma wax.
Ah kay, ah kay, waaw.
Dama ne buy togg si waañ mun naa ko fa fekk, am nu ma def ak
Ah ah
waaw. Buy togg si waañ bi sama jabar, mun naa ko fa fekk, am nu ma def ak moom. Sama jabar la, daf ma lew, sàccu ma, defuma fa dara lu bon. Muy togg, ma fekk si waañ bi, am ma du yàqu ma, defuma dara.
waaye kii
Sama intimité la, man maa ko moom. Yàlla bindalu ma si bàkkaar, kenn bindalu ma si bàkkaar loolu.
Mais mënoo koo muñ ba ngeen wér.
waa, mais kii kundu la wala Omarul Xaysin la?
Bi nga man du xay.
Non, daa amoon Omar ibnul Xataab ak Omar ibnul Xataab.
Mais attends, écoutez,
Dem ba ci aw waañ nga fekk ko fi muy toggee di
yeah, dama ne bu fekkee moment boobu nit ñaa ngi sama kër, ñu ngi ñëw à tout instant, man moment boobu sama pulsion maa ko xam.
ah ah man doo ko mën a fekk ci waañ bi. Waaw,
Man na ma sama jabar bëgg a gis ko mu taxaw rek, sama xel fit, man na ma ko.
ak a bëgg yëf saay-saay
Mais loolu naka laay def?
Nga muñ
Mais ñooñu yàquñu sama intimité, bàyyi leen muñ.
diggante waañ wi, yow munoo muñ ba mu dugg sa néeg.
nga muñ ba ngeen wér. Waaw.
Mais attends, léegi su fekkee mën ma muñ,
Laa ilaha illallah sayyidina
vous croyez que je parle pour moi? Am na ñoo xam ne mënuñu muñ,
ñàkk sago.
ñàkkuñu sago, mais ils ont besoin de leur femme à tout moment.
Ah laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah.
Am na ñu mel noonu. Mais loolu bu fekkee kër gi dafa fees wala nit ñi dafay ñëw chaque jour, chaque jour, chaque jour, kooku naka lay def? Dina mënul dàq nit ñi. Moo tax ma ne am na nit ñoo xam ne yenn heure boo ko seetee nit, buñ la ko waxul, amal xel nga jóg ne yaa ngi ñibbi, bàyyi couple bi ak seen intimité.
Waaw, bon waa nee na ngeen génn kër jàmbur yi.
Ay question dañ leen bañ a jox lekk, du ay question dañ leen bañ a jox naan, mais y a des heures yoo xam ne waroo ko nekk kër jàmbur.
Am na ay kàddu yu nu avancé woon ci ñu ne maison lieu de fréquentation, maanaam kër goo xam ne doon fay dajaloo, lieu de fréquentation. Moo xam comme na mu leen ko waxee woon rek, ma delloo siwaat ko ci seenum xel. Ñii dinañ doon ay gune yu ndaw màggandoo ba am ci kenn koo xam ne dem na ba toll foo xam ne courir ci këram nga jëm si, courir ci këram nga jëm si, ci tout tànk ba keroog ñuy dem ba nekk mag. Même vacances su jotee wala congé am, ku ñëw seen kër ngay daje, ñoom ngay nekkal, ñuy togg añ, soxnaa ma nga fa, am fa ñu fay añee, am fa ñu fay reeree, ñu toog daal. Yàlla daal foofu la leen xiir, maison lieu de fréquentation. Ah ñoom nag ñu dem ba ne l'intimité du couple mise à rude épreuve. Omar Talla, l'intimité du couple mise à rude épreuve, maanaam waaw, mais dafa am, waaw, dafa am ku taxaw ne lu ci bari ak xaaraan la.
Daa dégg tubaab nag de. Li tubaab bu xóot ngay wax.
Nee na nu doon xaaraan. Wallahi fii la jigéen taxaw wax ko ba ci su
Waaw, dëgg la de, am na mooy ndaw soosu moo man la ko waxoon.
waaw, mu ne ay xaaraankat nanu, mu ne ay xaaraankat noonu.
Waaw. Naan Cheikh Omar xaaral.
Pourquoi ay xaaraankat noonu? Ñi nga xam ne dañuy dem ci kër jàmbur yi dafa kii, c'est parce que nee nanu am ci ku ne toll nekk ci plateau bi daa di ne dañuy bëgg di def yenn yi, may leen yenn ñu ne léeg-léeg su leen neexee soo wéetee sa kër li nga war a mën a def yow dong, su fekkente ne ñëpp doonu ñëw daal lay fréquenter ci kër gi, doo ko mën ak sa soxna.
Te di.
Ma ne loolu lan la? Ñu ne su meeku def ay awray neen ak ci biir kër gi, nee nañ yooyu day neex léeg-léeg. Bon waa moo ko wax, barke borom Tuubaa Mbàkke moom moo ko wax, wallahi moom moo ko wax fii, woowuma kenn seede ndax ku ci dugg ma dal sa kaw, bàyyi leen ko ak man, moo ko wax ci kanamu ñëpp fii.
Xasbunallah. Loolu rëy na de. Teg ko fenn.
Bugguma indil kenn problème. Benoît moo wax loolu. Sophia Diatta daal koy appuyer, daal ne waaw waaw, wax na dëgg.
Il est danger.
Ñu dem a dem ba ne soo fa nekkee, soo demee ba añ jot, nga xam ne soo naanee lawal dangaa war a bokk sa néeg yow ak waa ji. Ma ne waaw, bokk ci néeg, su fekkente ne yow dangaa yor sa soxna mu lew la doom, guddi gi gudd na, say mbokk ñëw ak yow, même nee nanu góor gi la jur sax, sa papa war ta mën a ñëw ci kër gi.
Ci guddi gi noonu naan gudd na.
Nee nanu daf laa war a maanaam bëccëg bi daal, nee na sax sa papa war ta ñëw ak say doomu bàjjen wala say doomu nijaay wala say jaam wala maanaam daal yow daal nga leen doon libre. Mais leen lan la ñu ne su fekkente dangaa ñëw nanu bëgg a sieste, duñ ko mën a sieste. Ma ne ah, su ngeen dee sieste ngeen dem sieste, ñoom ñu ngi fii di naan ataaya wala ñu teg seeni baraada. Am na ñoo xam ne sax waa ji moom day ñëw rek toog, yoonam nekku sax, moom ma nga ci ay bagaasam. Kër gi habitué nañ ko ba maanaam daanaka mel na ne ba xaritam yi ak mbokkam yi kii ñoom ñoom moom kër gi. Ñu ne dañuy bëgg di concert ci kër gi. May leen concert bu lan? Ñu ne léeg-léeg su fekkente ne kii ñi ngi seet day am ay yuuxu ak xaw ma ay yuuxi lan, Benoît?
Yuuxu la.
Yan yuuxu nga wax?
Nga ne bu fekkee ne.
Ñi ngi seet xaw ma nga ne su fa nit ñi nekkee ni ngeen war a yuuxoo di ndax nee nga am na ci ñoñ xaw ma.
Dañuy seetaanaale football xanaa.
Nga ne kii laay waxal, moom moo ne léeg-léeg su fekkente ne añ nanu bay sees, su nit ñi sëqee ci biir kër gi, nga ne da ngeen di seest, may leen waaw, léegi dem leen ngeen seest, ñun ñaa ngi ci kër gi di ataaya, ndax kër gi këru mbooloo la, mbaa borom kër gi borom mi mbokk la, dégg nga, dafa
Oui. Tey ba noo daan naqari deret, xoolal ni ngay waxee ak moom.
Kër gu kër.
am ay mbokk, am ay xarit, am ay lépp. Ñun ñu ngay fee di ataaya ak di def li ñuy def, nga ne déedéet, ndaxte su fekkente ne da ngeen nekk fee di ataaya, nekk ci kër gi wajajaj ak kii bi, ñu nekk fee si di seest, léeg-léeg ngeen dégg lu ngeen war ta dégg, ndax doon concert ci kër gi. Maa ne yan concert? Yow nga ne léeg-léeg day am ay yuuxu yoo xam ne yéen waru leen ko, ay yan yuuxu?
Benoît, tu avais dit ça.
Laa ilaha illallah sayyidina.
Yow war nga wax.
Yow yaay laajte loolu, yow naax nga fi, yow te nga gën maa doon gune, man naaxuma, yow nga naax ba xamatoo loolu.
Mais Moussa, defet baaxul, defet day yóbbu xel.
Non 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 non, yow dama ne yow damay
Defet papa, ci defet laa jóge de.
ba nga perdre connaissance ba xamatoo la Benoît waxoon.
Waaw, instant yi day perdre naa connaissance.
Su ko Benoît, barke borom Tuubaa, Benoît moo wax loolu fii.
Yow mi sax xàmmeetuma la. Benoît.
Après ma yaa ne waaw waaw waaw, wax nañ dëgg de, waaw, doonoo soof, waaw waaw,
Mata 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 waa.
Mais yaa moom nee na ku ñëw sax xaaraan kan
bàyyi leen barke borom Tuubaa, billaahi.
ah.
Aïcha Ben.
Réew mi ne nu bëgg a yàq, ëlbati ko, tas mbokk gi. Maanaam kenn sa mbokk dootu la jege, kenn say àndandoo dootu la jege. Su ko defee nu puus la, écarté la. Nee na sax maire bi wala góor gi bala moo ñëw du waxtu wu nekk la war a ñëw ci kër. Wax nan ko de, sa baay bi la yor nee nanu du waxtu wu nekk la war a ñëw, ndax am na waxtu yoo xam ne da ngay soxla sa bopp. Sa baay ak sa ndey mu ne am na ay waxtu yoo xam ne yow da nanu ba ki la ëmboon 9 weer ak ki nga xam ne moo la jur téye woon na depuis bulletin de naissance ba certificat d'études, kooku léegi yaa ngi koy jéem a écarter sa bopp. Nee na da ah civilisation la.
Civilisation la rek.
Dégg ngeen, nee na civilisation la. Léegi ñooñu nee nanu nañ leen wutal ab yemukaay ak waxtu wu ñuy ñëw ak waxtu wu ñu dul ñëw. Nee nañ su demee ba metti nga xam ne doonu dëkk ci kër goo xam ne maison familiale la, maanaam muy kër gu mag ganu nekkoon ak yooyu, nee nañ nañu génn dem wuti appartement.
Aïcha Ben, on y va papa, jërëjëf.
Waaw, nañ dem wuti appartement.
Père, li nga wax c'est la réalité de.
Bëgg a ber
Iñaan bi nga doon wax dafa am Sénégal.
ci naka?
Am na ñoo xam ne bu ñu jëlee coupe, ñu foog ne le gouvernement en place, Macky Sall moom coupe bi ñu yàq.
Waaw waaw.
Am ñoo xam ne bu ñu jëlee coupe, ñu ne ministre bi ñu dàq moo tax ministre bu bees bi. Yooyu dafa am Sénégal. Tu as parfaitement la raison. C'est la méchanceté qui existe dans ce pays. Am ñoo xam ne bëgguñu Sénégal am dara ndig Aliou Cissé. Journalistes yi, am na ñoo xam ne dañuy toog sur table di wax avec méchanceté. Donc tant que xol yi boole ko suñu réew mi, pour mu avancer dina doon problème. Li may wax ci thème bi mooy am na yar boo xam ne buñ la ko yaree, am na yenn heure waroo dem kër jàmbur.
Dëgg la.
Parce que man am na heure yoo xam ne sama xalaatu moom bi may doon xale, yenn heure añ fekk ma kër diw, yenn heure reer fekk ma kër diw, parce qu'on m'a pas éduqué comme ça.
Am na heure yoo xam ne su jotoon, xalaatuma bañ a nekk sama kër, sama papa gis ma xalaatuma ko sax, parce que on m'a éduqué ci chemin boo xam ne mooy am na yenn heure waroo nekk kër jàmbur. Et ça, boo màggee ak moom dina am yoo xam ne yow sa da ngay dem ba tàmm ko, dina am yoo xam ne tu ne vas pas habitué à faire ça.
Danga koy dem ba tàmm ko.
Est-ce que
Dëgg la.
Taxaw ma fi ne waroo dem.
Boo déggee ñuy xooñ ci ñi sax nga dem ñibbi.
Waaw, da ngay ñibbi. Boo ñibbiwul, sa pap dina la yow.
Waaye dina toog.
Mais père, li mu doon wax yaa ko wax su may ko doxante nii ay.
ci
Dina ci ñëw. Ki ragalul.
Boo ñibbiwul, boo ñibbiwul, boo ñibbiwul, sa pap dina la laaj yow.
su ko waxul négal ba mu leen a waxuma ko négal.
Yow man sax xaw ma nag laa koy expliquer, parce que yow xamoon naa sama heure yi nga xam ne dina ma fekk sama kër, xamoon naa heure bi nga xam ne war na ma fekk ma tëdd di sieste, xam naa heure bi nga xam ne waroon naa dem sangu pour dem jàng samay leçon ak tëdd.
C'est tout.
Dëgg la.
Donc yar boobu lañ ma yar, moo tax munuma late kër nit.
Dëgg la.
Te su ma ne late kër nit, li ñu wax dafa am sens. Li ma ko waxoon keroog mooy fin bi laa ko wax, ma ne ko y a des couples bu ñuy sëy, ku jigéen ki wala ku góor ki, am nañu si yuux,
Yuuxi lan?
dañuy yuux.
Waaw, léegi la loolu yéen su ngeen dee yuux ngeen yuuxu ci
Mais bu fekkee néeg ki dafa jege, néeg ki dafa dem,
mais je m'en fous ci néegu kii. Ñun ñu ngi ci kër gi.
mais rafet na yow.
Léegi loolu mu génn kër gi.
Waa léegi man waxuma sama yaay, sama papa.
Léegi sa yaay na génn kër gi ak sa papa. Ah kay, yow yaa ne am na waxtu yoo xam ne maire yi doon ñëw ci biir kër gi.
Man si.
Léegi ngeen di yuuxu ba léegi
Mais nit ku nekk ak ni ngay réacté la.
mais
Sa degré de contentement yow xamoo naka la.
ba contentement la.
Booy sëy ak sa jabar mun am.
Ah, ay yuuxu lan nga yuux doy ma laaj.
Waaw, laaj leen ko.
Non,
Lan la koy laajee? Bàyyi la fi yow nga wax li nga wax.
Man dama ne dafa am.
mais yow li ma
Yow fi nga wax kay, yow lañ koy laaj.
Waaw, man li ma wax dafa am, parce que dañu ne, parce que ana thème bi, lan la ñu wax ci fin bi
Waaw, moom la la.
Man de
léegi?
Thème bi ñu ne:
célibataire laa xamoon.
L'intimité mise
L'intimité xaw ma.
maison, lieu de
à rude épreuve.
Waaw,
fréquentation, l'intimité du couple mise à rude épreuve.
léegi bu fekkee da ngeen dëkk kër mbooloo, yow nga nekk ak sa jabar, ngeen di seet, parce que jëkkër ak jabar bu ñuy seet des fois.
Waaw. Dëgg la. Mais boo leen sieste da ngeen war a calculer ñi ngeen dëkkal.
Mais voilà pourquoi nag nga war a calculer ñi ngeen dëkkal boo leen di sëy.
Ah,
Waaw, mais benn yaa ne boo bu fekkee da ngeen dëkk ci kër mbooloo. Kon kay ñooñu du ñu ay intrus, fa lañ
Waaw,
Dañuy sóoraale.
dëkk.
ma ne fa lañ dëkk.
waaw,
Waaw, kon kay du ñu ay intrus.
Waaw, fa lañ dëkk.
sa ay jarbaat, sa ay mbokk, sa ay.
Non, non, dama ne
Mais loolu
Waaw.
même ba si biir kër gi,
Waaw.
Waaw.
man ma dëkk sama kër papa, sama jabar bu fa ñëwee,
Waaw. Waaw. Waaw.
Amul mu ñëw seesi na fa la ne.
intimité bi ma fa bëgg a am,
Waaw,
Waaw.
munuma ko fa am, munuma ko fa am, parce que même des fois pour ma mun foo ak sama jabar du ma ko mun si kër.
léegi loo bëgg? Génn dem, génn dem. Man ko mais yow sa soxnaa ngi ci kër gi, yaa ngi ci kër gi yéen.
Waaw, mais attends, moom laa la wax, intimité boo xam ne da nga koy partager ak sa jabar, bu fekkee da nga dem sëyi pros sa kër pap, am na yoo xam ne doo ko mun.
Ak a bëgg jigéen.
Jërëjëf. Donc intimité boobu wàññeeku na. Mooy li ñu doon wax, mooy xam la keroog dañ ko wax.
Non, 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 cim.
Nee naa ko man am na yoo xam ne gis naa ko si sama jabar, gis naa ko sama jabar ñëw si kër gi mu ma koy defal.
Eh,
Mais bu fekkee dama nekk ak sama ay pap, muy sol, mu ma bëgg mu sol short jean, mais est-ce que dina ko mun sol devant mes frères?
waaw, mais yow loolu la. Ah
déedéet, c'est respectueux, du ko def.
ah,
C'est irrespectueux, du ko def. Te loolu bu fekkoon sama kër maak moom, intimité bi muy am daf ma koy solal.
waaw, i
Su fees normal.
Su fees.
Daf koy sol short jean laa de yu ñu dagg, mais daf koy sol.
Normal, normal.
Donc léegi bu fekkee man intimité boobu dama ko am, sama copain yi di ñëw 24 heures sur 24, vous pensez que sama jabar dina sol short sous fesse boobu yenn heure?
Def aw rey neen ci kër gi, def aw rey neen ci kër gi,
Du ko def.
def aw rey neen ci kër gi.
Douche bi nekk fii, mu war a sangu, gars yi fa toog ak ni ñu tabaxee léegi, est-ce que dina fu mu jàll sangu ji?
Waaw,
Du ko def parce que y a des gens.
yow nga ne su sangoo ba pare, Cheikh Omar nee na su duggee ci douche bi sangu ba pare, su ko neexee diggante douche bi ak biir néeg bi mën naa def aw rey neen wala ab si kii bi.
Mais loolu baare nañu sama intimité. Waxuma loolu, dama ne voilà, bàyyi ma wax la li ma wax.
Ah kay, ah kay, waaw.
Dama ne buy togg si waañ mun naa ko fa fekk am nu ma def ak.
Ah ah,
Waaw, buy togg si waañ bi sama jabar mun naa ko fa fekk am nu ma def ak moom. Sama jabar la, daf ma lew, sàccu ma, defuma fa dara lu bon. Muy togg ma fekk si waañ bi am ma du yàqu ma, defuma dara.
Waaye kii,
Sama intimité la, man maa ko moom. Yàlla bindalu ma si bàkkaar,
Mais mënoo koo muñ ba ngeen wéet.
ah,
kenn bindalu ma si bàkkaar loolu.
waa mais kii kundu la wala Omarul Xaysin la?
Li nga man du xay.
Non, daa amoon Omar ibnul Xataab ak Omar ibnul
Mais attends, écoutez,
Dem ba ci aw waañ nga fekk ko fi muy toggee di.
yeah, dama ne bu fekkee moment boobu nit ñaa ngi sama kër, ñu ngi ñëw à tout instant, man moment boobu sama pulsion maa ko xam.
Ah ah, man ko doo ko mën a fekk ci waañ bi. Waaw,
Man na ma sama jabar bëgg a gis ko mu taxaw rek, sama xel fit, man na ma ko.
ak a bëgg yëf saay saay
Mais loolu naka laay def?
nga muñ
Mais ñooñu yàquñu sama intimité, bàyyi leen muñ.
diggante waañ wi, yow munoo muñ ba mu dugg sa néeg.
nga muñ ba ngeen wéet. Waaw.
Mais attends, léegi su fekkee mën ma muñ,
Laa ilaha illallah sayyidina
vous croyez que je parle pour moi? Am na ñoo xam ne mënuñu muñ.
ñàkk sago.
Ñàkkuñu sago.
Ah.
Mais ils ont besoin de leur femme à tout moment.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah.
Am na ñu mel noonu. Mais loolu bu fekkee kër gi dafa fees wala nit ñi di fay ñëw chaque jour, chaque jour, chaque jour, kooku naka lay def? Dina mënul dàq nit ñi. Moo tax ma ne am na nit ñoo xam ne yenn heure boo ko seetee nit buñ la ko waxul, amal xel nga jóg ne yaa ngi ñibbi, bàyyi couple bi ak seen intimité. Du ay question dañ leen bañ a jox lekk, du ay question dañ leen bañ a jox naan, mais y a des heures yoo xam ne waroo ko nekk kër jàmbur.
Waaw, bon waa nee na ngeen génn kër jàmbur yi.